أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak tawfiq, sutura ak teraanga, jaamu Yàlla gu ñu nangu, dund gu barkeel, bàkkaar yu ñu far insha Allah. Di dellusiwaat ak yéen ci silsile bi nga xam ne ñu ngi koy amal saa su nekk, ci di càmbar ak di leeral kàngaam yi nga xam ne ay nit ñu màgg lañu ci wàllu xam-xam, ñu ñu xam lañu itam, waaye ay kàngam lañu itam ci tasawuf. Seen wàllu jaamu Yàlla dañ cee doyloo aw yoon wu ñuy tuddee yoonu tasawuf. Comme dafa am ñoo xam ne dañu jóg di fésal ak di leeral, te yooyu yépp ñu teg ko ci ay fen, di wax ne tasawuf yoon wu dëng la, yoonu jànkute la, ku jàngul moo cay nekk, dégg nga, ku fer ijji génn ca. Loolu nag la koy weddi mooy ñu xool ñi fer ijji anañu, di leen di lim. Ñi fer ijji nag ñi ci gën a kawe mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñépp leen nangul seen xam-xam. Ñooñu nag buñ ca amee ab lim bu takku boo xam ne yoon wii rek lañ gisoon muy aw yoon, kon yoon wi mooy yoonu ñi fer ijji, ñi xam dara. Ñi xamul dara ñépp jaahil sa, ñoom dañuy nekk ci weneen yoon wudul wii, ndax wii moom yoonu woroom xam-xam yi la. Kon koo gis mu koy dingat itam, xam ne xamal ne jàngul. Waaw, ak lu kaala gërëy rëy nag ak diplôme yu ko mën a jox, ferul ijj. Ndax nekk nañ fi bis bu nekk ñu rotal ay boroomi xam-xam yu siiw yu ñu xam, yoo xam ne soobu nañ yoonu tasawuf. Su boobaa war ngaa laaj sa bopp nag, yow mi ko soobuwul, ne yow yaay kan? Yow yaay kan? Yaay ki xam, yaay ki jàng, wala yaay kan? Boo seetee sa bopp danga xam ne yow yaay jaahil bu mag bi. Nekk nañ nag diir bu yàgg ci ngirum al imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Ñu ne woon li tax ñu nekk ci ngir moomu mooy dañu bëgg a wone ne ngir moomu képp kuy contre tasawuf ci ngir moomu nga nekk ca continuer wala ca nga tàmbalee sa mbir. Wahaabi yi nga gis yépp ci ngirum al imaam Ahmad ibn Hanbal fa lañ dooree seeni mbir. Am na ñoo xam ne fa lañ nekk ba tey, am na ñoo xam ne génn nañ ci, jàpp nañ ci mennum ngir. Ñooñu ñoom lañu tuddee alla madhabiya, te ñi ëpp ci wahaabi yu ni tënkootuñ ci benn ngir, te seen woroom xam-xam yi ñoo leen dugal ci konari googu, ñàkk a tënku ci dara, ñàkk a doyloo waxu Malik, ñàkk a doyloo waxu Shafii, waxu Ahmad, waxu nangam. Moo tax képp kuy dof dof du di jël sa téléphone naan dangay laaj Ahmed Lo ab masala, xamal ne yaa ngi ci cànkute, ndax du la wax mukk lii la ngirum Malik wax, jàppal ci loolu. Daf lay dajjil ngir yépp, sampu xadis bi mu jàpp ne xadis bi mooy bi tontu masala mi, jeex na, amul leneen de. Ngirum Ahmad ibn Hanbal googu nag waxoon nañ leen ne Ibnu Aqil di ponkal ca biir ngir ma dafa waxoon ne sunu gaa yi li leen yàq mooy tasawuf gu bari, maanaam nit ñi di concentré woo ci xam-xam, ñoom dañ koo concentré wu ci jaamu Yàlla, moo tax mazhab bi avancé wul. Kon mazhabu Ahmad buñ naan avancé wul, nit yi tasawuf yu bëree tax, ndax ñooñu dañuy gënale toog di jaamu Yàlla ci, dégg nga, toog di tasaare xam-xam, wéet ci seen ruq leen yi gënal, te ay boroomi xam-xam lañu de. Ñooñu nag dañ cee am lim bu takk lool, bari lool. Limoon nañ ci ab lim ci.
Ci xalqa yi jàll yépp, tey nag mooy sunu numéro 29, 29. Ñu bëgg cee rotal ñeneen itam. Bokk na ci ñu bëgg a rotal ci jotaay bi ku ñuy wax Ahmad Ibnu Yaxya Ibnu Yusuf Alkarmi. Ki ko tarjamaal mooy Ibnu Xumayd ci téere bi ñuy wax Assuxubul Waabila ala daraixil Xanaabila. Téere boobu boo ca demee da nga fekk mu wax ne Ahmad Ibnu Yaxya mii ci boroom xam-xam yi daan jëfe seen xam-xam la bokk. Kaana min al ulamaa al aamilin wal awliyaa zahidin. Mi ngi gane àdduna atum 1000 ca Baytul Maqdis, jàng alxuraan, waaye itam mi ngi jële yoonu tasawuf ci al aarif billah Muhammad al Alami, mooy sëriñam ci tasawuf. Mi ngi faatu 1091 ci 29 ci safar. Kooku ponkal la, boroom xam-xam la, waaye ci ngirum Ahmad la bokk itam. Moo tax téere bi di ko tarjamaal, ndax téere bi ku bokkul ci mazhab bi kenn du la ca def, ndax xanaa bi ko tax a jóg. Bokk na ci ñooñu Salmaan, dégg nga, Ibnu Abdil Hamid al Baghdadi ad Dimashqi. Kooku nag boo demee ci ad-Daw ul Laami bu Saxaawi dana wax ne wa kaana xayran suufiyan, ku baax la woon, suufiyanke la woon itam, ku daan teewlu masalay fiqi la, maanaam ku ca am xam-xam lool, am ay ngëneel ak i martaba. Mi ngi faatu atum 785. Bokk na ci ñooñu Abdul Baqi Ibnu Abdul Baqi al Baali al Azhari. Ibnu al-Humayd ci as-Suxubul Waabila ala daraixi al-Xanaabila wax na ca ne axada tariqa as-suufiyati an ibni ammihi Nuruddin al-Baali xalifati Cheikh Muhammad al-Alami, dégg nga, al-Maqdisi, wa laqanahu dhikra. Mu ne mi ngi jële boroom xam-xam bii ma wax, mi ngi jële yoonu tasawuf ci doomi nijaayam ja ñu koy wax Nuruddin al-Baali. Kooku mooy xalifa sëriñ bu mag ba ñuy wax Muhammad al-Alami, nga xam ne moo joxoon ki ñu jiitaloon sànq, dégg nga, mu jox ko wirdi itam ci ay boroomi xam-xam. Bokk na ci ñooñu ko ñu wax Abdul Jabbar Ibnu Ali al Basri. Ibnu Xumayd wax na ci as-Suxubul Waabila ne kooku mooy alcheikhu alsaalixu alaalimu alaamilu almurshidu alkaamilu alqaanitu alaabidu alwaricu alzaahidu annaasiku alraakicu alsaajidu cheikhu tariqati wa ustaadu alxaqiqa. Mu ne kii mooy sëriñ bu mag ba, ku baax ka, boroom xam-xam bu bari ba te ko daan jëfe, ka daan wommat nit ñi di leen jëme ci Yàlla, jaamukati Yàlla bu mag ba, ku dëddu ka, ku fegu ka, ki nga xam ne ci diggante rukkoo ak sujjóot rek la nekk. Mooy sëriñu ñooñ tasawuf, di kilifa ci wàllu baatin, dégg nga. Kooku mooy Abdul Jabbar. Bokk na ci ñooñu itam ku ñuy wax Abdul Xaq Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad. Ibnu Xumayd wax na ci Suxubul Waabila ne kii mooy assuufi alqaadiri, suufiyanke la, qaadir la. Wa kaana min mashahiri suufiyati Shaam. Shaam suufiyanke yu mag ya fa nekk ñu ci gën a siiw, moom mii ca la bokk, te kat kilifa la ci madhabu al imaam Ahmad ibni Hanbal. Bokk na ci ñooñu itam ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Abi Bakr Ibnu Daawud ad-Dimashqi as-Saalixi.
Ibnu Xumayd wax na ci as-Suxubul Waabila ne wa axada an abihi tasawufa, moom mi ngi jële tasawuf ci baayam, moom kilifa googu. Wa samia alayhi muallafahu adabul muridi wal muraad. Baayam téere ba mu taalif ci tasawuf, moom jànge na ko ci baayam ba téere ba jeex ci atum 850 ca Trablus. Ci baayam itam wa minhu talaqa dhikra, ci baayam la jële wird, wala bisal xirqata, te ci la sole mbubbum tasawuf. Kooku mooy Abdurrahman. Bokk na ci ñooñu itam Abdurrahman Ibnu Abdillah, moo taalif téere bu ñuy wax Kashful Muxaddaraat. Al imaamul Muraadi wax na ci Silku Durar ne kii mooy sëriñ bu mag bi, ponkal ma, faqih la, ku jekku xam-xam yépp la, rawatina xam-xamu njàngini alxuraan yi. Mi ngi jëlee ci sëriñ bu mag ba kay soobaate ci wàllu Yàlla, ñu koy wax Muhammad Ibnu Isa alkattaani alxalwati. Jànge na ci moom tuuti ci naxwu, waaye wa axada alayhi tariqa saadati alxalwatiya. Ci kilifa googu itam la jëlee yoon wii di yoonu tasawuf ci tariqa bi, jokk ci tariqa bi ñuy wax tariqa alxalwatiya. Wa laqanahu dhikra, mu jox ko wirdu moom sëriñ boobu. Wa laazamahu naxwa 15 sana, mu taqoog sëriñam bi 15 at. Wa ajaazahu, sëriñ ba lijaasaal ko moom boroom xam-xam bu mag boobu, nekk ci ngërum Ahmad ibn Hanbal, waaye nekk ponkal ci tasawuf. Ñu jeexalee ko ñu wax Abdurrahman Ibnu Umar Ibnu Abdurrahman al-Laxami al-Misri. Dégg nga, Ibnu Xumaydi wax na ci as-Suxbul Waabila ne kii kaana cheykhan xayiran mutayaqidan munawiran muxaafidan ala altilaawati wal ibaada xarisan ala almulaazamati li taifati bayt almaqdisi wal xalil. Mu ne sëriñ la woon, kilifa la woon, ku yeewu la woon, ku am leer la woon, ku daan takkook njàngum alxuraan ak jaamu Yàlla, daan takkook sëriñ si nga xam ne ñoo dëkke baytul maqdis. Dégg nga, mu waxaale ci biir ne waaye gis na raa alcheikh Abdallahi al Ishqi, cheikh Abdullahi al Bistaami. Mu ne gis na nag sëriñ bi nga xam ne moom la ñu wax Abdullahi al Ishqi, nga xam ne mooy sëriñu ku ñuy wax Abdullahi al Bistaami, moom mii ñuy waxal te mooy Abdurahman ibnu Umar, gis na ko. Wa ajaazahu, mu lijaasaal ko, wa labisal xirqata, mu sole ci moom xirqata tasawuf, mu soobu. Ay boroom xam-xam yu soobu nag liñ ci waxagun daanaka bari na lool ci ay boroomi xam-xam, ñooñu ñëpp dañoo sóobu yoonu tasawuf. War nañoo def beneen silsila nag, te loolu wahaabi yu ne ñooñu ci jàppale ku ko ci man defal ñu silsila boo xam ñi sóobuwul yoonu tasawuf lañ koy tuddee, gaaral boroom xam-xam yi sóobuwul yoonu tasawuf pour ñu xam ñaata ñoo sóobuwul. Waaye li sóobu moom bari na lool lool lool. Dama jàpp ne nag ñii ñooy boroom xam-xam yi, képp ku sóobuwul yow yaa bokk ci jaahiliya. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.